Yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu yallaahu bil Mustafa sindiidi.
Maa ngi sant Yàlla, di seede ne amul benn buur bu moom, di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam ak xeetam yépp, te sëlmal ci moom ak sëlmal. Jaamu Yàlla yi, mbokk yi, ñoo ngi soog a génn ci weer wu tedd, weer wu barkeel. Ca biir weer wa nag def nañ ci ak topp Yàlla yu bari, ci koor, naafila, saraxe ak jàng Alxuraan ak yu dul yii. Ci koor gi moytu nañoon mooy Yàlla ak yiñ tere. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu nangu sunu jëf, nangu sunuy koor, boole ñu ci ñi yonent bi di wax ne képp ko woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, ñu jéggal ko bàkkaaram yi jiitu woon. Mbokk yi, waaye jeexuk weeru koor nag tegtalewul ne jaamu Yàlla dafa jeex. Jeexuk weeru koor tegtalewul ne dañoo war a delluwaat ci ma Yàlla ak def lu ñu sib ak bàkkaar. Koor gi dafa war a jeexuk koor gi dafa war a nekkaat tàmbali bu bees ci ñun, gën a jëm ci lépp lu Yàlla gërëm ak li yonent bi gërëm. Wax nañ ne sax ki weeru kooram nangu ak ki weeru kooram nanguwul, ñi ngi koy xamee ci ginnaaw weeru koor. Maanaam képp koo gis ginnaaw weeru koor, lam doon def ci weeru koor ci jaamu Yàlla, ci topp Yàlla, ci ragal Yàlla, ci gën a góorgóorlu, soo gisee mu wéyal ko rek, xamal ne kooram nangu na. Soo gisee nag wéyalu ko, na xoolaat boppam te xam ne kooram am na lu ca des. Mbokk yi, nanu xam ne dund gii ñu nekk dund gu gaaw a gaaw la, te dara saxu fi. Lépp lu ñu gis ci kaw suuf, ci biir suuf la mujj ay mujjee. Te mbokk yi, gaawug bis yi, gaawug semaine yi, gaawug weer yi, gaawug at mi ak at yi, li muy tegtal rek mooy kenn ku ne yaa ngi gën a jege sa bis bi nga xam ne ci ngay dellu sa borom. Kon loolu jar naa bàyyi xel, ndax lépp loo xam ne ni day daa tàmbali te yokkuwul, tey wàññeeku, léegi mu jeex. Ku ko xool ci 29 fan ñu def léegi ci weeru koor wi nga xam ko, bañ ca duggee rek ak ba mu jeexee daanaka benn la. Dunduk doomu aadama it daanaka noonu la mel. Moo tax nañu góorgóorlu, gën a farlu, gën a xam ne dunduk alaaxira moo des te moo gën. Suñu borom nee na ci Alxuraan, dunduk àddina gii caaxaan la ak foo rek, këru alaaxira gi moo gën ñeel ñi ragal Yàlla, xanaa du ngeen xelu. Mbokk yi, am na jëf joo xam ne nag moom daa boole ñaar paake, ñaari bor la. Jëf joo xam ne boo ko defee Yàlla bëgg la, soo ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la. Loolu nag moom la Ibnu Maaja nettali, jële ko ci Saxd Ibnu Saïd, mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, xanaa dooma tegtal loo xam ne su ma ko defee nit ñi bëgg ma, su ma ko defee Yàlla bëgg ma? Yonent bi ne ko: aha kay, soo bëggee Yàlla bëgg la, da ngay fexe dëddu àddina. Soo wanee àddina ginnaaw rek, Yàlla bëgg la. Àddina moom Yàlla moo ko bind, waaye moo ko def muy kër goo xam ne du kër gu jag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àddina ak li ci biir bu doon pëse lu toll ne laaxu yoo, kon ab yéefar du fi naan guuxu ndox. Kon àddina yitteelul sunu borom. Sëriñ Tuubaa nee na àddina daf maa njëkk a wut, ma wan ko ginnaaw, mu foñ ma, ma wan ko ginnaaw, mu wut siwaat ma topp sama ginnaaw nag di ma dàq. Nee na may daw, àddina di ma dàq, may daw ba ci yàgg Yàlla mi bind àddina bind ma ne ma taxawal, ma taxaw. Àddina nag agsiwul ci man, daf maa wër ba ma daj daj kapp. Sëñ Tuubaa nag nee na waaye am naa mbett foofu, damaa gisoon aw nit yu jug si di ma wut si, ma yaakaar ne maa leen tax a jug, waaye biñ ñëwee fekk àddina wër ma, dañoo yem ci àddina, amatuñ soxla ci man. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, yonent bi ne waa ji, soo bëggee nit ñi bëgg la nag, moom da ngay fexe ba nit ñi liñ yore nga bàyyi leen ko. Nit ñi liñ yore boo ko dëddoo rek, soxla woo ko rek, nit ñi bëgg la. Te yaakaar naa nag lool la nit ñi bëgg, Yàlla bëgg la, nit ñi bëgg la, moom la ñuy wut.
Kon la koy maye mooy dëddu àddina ak doylu li ci loxo yi nit ñi. Mbokk yi, li Sëñ Tuubaa wax fii nañ ko jëfe. Nee na yow mbokk mi, sa yitte na nga ko yëkkati walif nit ñi, ci boo amee loo ragal wala bu amee loo xemeem. Soo amee loo ragal bëgg koo jañ, wala nga am loo bëgg bëgg koo ñoddi, nee na sa yitte na nga koy yëkkati ca loolu ci nit ñi. Nee na soo ko defee rek ñu warmaal la. Mbokk yi, xanaa xamoon fi mu toll nii lu waaye bari la bari la, boo ko soxlaalul dara ab nawleem nga. Koo bëgg nag mu moom la, fexeel mu di la jox. Kon sa yitte daal moom na nga ko yëkkati walif nit ñi. Nee na sa aajo, say jàmbat, bul ko jàmbat mbindeef yi de, na ngay jàmbat Yàlla mi bind mbindeef yi. Sag ñàkk ak sag aajo woo na ko Yàlla xam, ndax kat addurru wa rahmaanu, addurru wa nafu min arrahmaani laysa min albidaani wa sudaani. Njariñ ak lor ci Yàlla la nekk, nekkul ci ku weex, nekkul ci ku ñuul. Njariñ ak lor, Sëñ Tuubaa nee na ci Yàlla la nekk, nekkul ci ku baax, nekkul ci ab kàccoor. Mbokk yi, nit ñi dañoo dem a dem ba léegi ragal Yàlla gi ñu waroon ragal Yàlla daa mel ne mbindeef lañ koy ragal. Jullit ñi ëpp fi mu toll nii ni ñu ragalee tubaab yi, ni ñu ragalee américains yi dafa ëpp, te loolu nag jaaduwul. Kenn mënul kenn dara lu dul ndigalu suñu borom. Kenn mënut a jariñ kenn. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na mbindeef yëpp buñ dajale woon ngir bëgg laa lor te Yàlla dogalu ko, nee na duñ ko man. Waaye mbindeef yëpp buñ dajale woon bëgg a yëkkati fépp suuf te Yàlla andu ci, duñ ko man. Waa mbokk yi, ku xam lii mu dëgg sa xol, ndax war ngaa ragal ci mbindeef? Ndax war ngaa ragal ci ku lay tëkk? Kon jullit ñi bu ñu amee fulla am fayda, nañ dellu ci jàngaleem suñu borom, wakkilu suñu borom, doylu suñu borom. Suñu borom nag li mu wax ne ku ko def ma dimbali la, ñu nekk ci loolu. Waaw, Yàlla nee na ku ma sàkkal aw lay, man Yàlla ma dimbali la. Mbokk yi, kon Sëñ Tuubaa nee na bu ñu jàmbat suñu aaju mbindeef yi, nañ ko jàmbat suñu borom. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na juróom benn kiiraay mi ngi nii, kiiraay yoo xam ne nag képp ku bëgg a àgg ci Yàlla faaw nga dog kiiraay yooyu wala doo àgg ci moom. Te moo ne di almurid mooy ki na ma jëm ci Yàlla. Kon nag juróom benn kiiraay yii dog ko mënta ñàkk, soo ko dogul doo àgg ci Yàlla. Walil xijaabi sittatun min al usuli wa qat'uha xuqa liman raamal wusul. La ci jiitu mooy kiiraay yooyu mooy bari lekk. Lekk gu bari kiiraay la guy dox diggante taalibe bi ak àgg ci sunu borom. Ndax lekk su baree biir fees, yaram diis, bu yaram diisee jaamu Yàlla jafe, te jaamu Yàlla nag mooy tax a àgg ci sunu borom. Am na lu ma Sëriñ Moustapha Sali waxoon, as-sayu bi sayu yuskaru. Daaw ci heure bii te koorug daaw la am sarax bu ñu daje. Ali Fay mii mën na ci seere, fa fekk na jataay ba. Ma toogoon sori sëñ bi, sëñ bi jékki-jékki woolu ma, ma ñëw. Mu ne ma: Basiiru, damaa dégg ñuy wax lu bare bare, waaye am na bayit woo xam daal dégg ko ma kenn wax ko. Ma ne ko ban bayit la? Mu ne xad axbaru anna malaika al jalili tabki ala al muridi in kaana akol. Loolu mooy daal dañoo wax ne Sëñ Tuubaa daa wax ne dañoo wax ne dañoo xibaar ne malaaka Yàlla yi daal dañuy jooy ab murid bu fekkee daa nekk ab lekkkat. Mu ne bayit woowu nag na nga ko tasaare, yaatal ko ba ñu bari dégg ko, te na nga ko njëkkee nag sa bopp. La ma ko njëkk a tontu nag mooy sëñ bi, bu fekkee malaaka yi dañuy jooy ab murid bu nekkee lekkkat, xam naa jamono ji moom malaaka yi seen ronkañ fa kërul, ndax murid bi moom dañuy jëfandikoo bu baax a baax. Sëñ bi daal ree. Kon lekk gu bari, Sëñ Tuubaa nee na malaaka yi dañ lay jooy. Lu tax ñu lay jooy? Mu ne li rahmatin alayhi fansur daaka fi taalifi fi xawaarifil maharif. Nee na malaaka yi dañuy jooy ngir yërëm murid bi bu fekkee daa nekk ab lekkkat. Sëñ Tuubaa kon nee na lekk gu bari kiiraay la guy dox diggante taalib bi ak àgg ci suñu borom. Ñaareel bi mooy wa kasratu sharaab, mooy bari naan, moom itam kiiraay la buy dox diggante taalib bi ak àgg ci suñu borom. Ñetteel ba mooy suma mulaqaatul baraya bistihaab, maanaam fréquentation bari, jaxasoo bari ak nit ñi, amuk jot.
Programme bu jeex nga dem ci beneen programme, nga remplace boo ne ba nga remplace ba jeex nga dem ci beneen. Sëñ Tuubaa neen loolu kiraay la buy dox diggante nit ki ak àgg ci boroomam. Sëñ Tuubaa sax am na lu mu wax lu gën a doy waar. Sëñ Tuubaa nee na nit ki su yamalewul nit ñëpp wut si ko, naan ko yaa fi gën, yaa gën a baax, ak nit ñëpp wan ko ginnaaw di ko xas di ko ŋàññ. Sëñ Tuubaa nee na ku yemalul ñaar yi koo mën a doon da ngaa sori Yàlla, sori yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, jaxasoo bu bari ak nit ñi dafay wari ngay gestu ci nit ñi, looy jëf nit ñi di tax, loolu lay tax sa diggante ak sa borom doo mën a àgg sa borom. Ñeenteel ba Sëñ Tuubaa nee na wa kasratul kalaami kasratul manaami, nee na wax ju bari kiraay la buy dox diggante taalibe bi ak àgg ca boromam, ak nelaw yu bari. Mbokk yi, nit ki lu ko dar rek kàddoom ca la doon. Bari na ko dugg kaso te kàddoom moo ko fa dugal, bari na kuñ faat te kàddoom moo ko faat, moo wax lu tax ñu rey ko. Mbokk yi, moo tax ñu ne man samata najaa, ku noppi mucc de, ku bëgg a mucc na sa làmmiñ gàtt, sa tànk gàtt. Waaye kasratu manaam nag moo gën a doy waar, nelaw yu bari. Moom ñi jàng wàllu médecine nee nañ nit ki gën ngaa néew war naa mën a nelaw 8 waxtu ci 24 heures yi. Waaye loolu sax bari na mbokk yi, ndax nit bu amee 60 at nelaw 8 heures de temps bisu jot, na xam ne 60 atam yooyu 20 at yi moom da koo nelaw, 20 at yépp da koo nelaw. Amaana 20 at yi ci des yaa ngi ci ndaw, yaa ngi jàng. Kon mbokk yi, nelaw lu jara néewal la. Sëñ Tuubaa de daawu ko ne fenn. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu nee na nelaw guddi moom bi ko nit ñi xamee ginnaaw Sëñ Tuubaa la. Njaareem moom waxtu wane sëñ baa ngi woote, waxtu wane sëñ baa ngi def lu dara. Kon ak murit warta bari nelaw. Juróom benneel ma nag mooy wa xaflatun an zikri rabbina salaam. Juróom benneel ma mooy fàtte tudd Yàlla, sàggan ci tudd Yàlla kiiraay la buy dox diggante nit ki ak àgg ci suñ borom. Sëñ Tuubaa nag ku am lu ñuy wax al amaanatul ilmi la te jafe ci jamono ji, ku am lu ñuy wax honnêteté intellectuelle la. Bu jëlee waxi jàmbur ba noppi danaan lii maa ngi ko jëlee ci diw. Képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa loolu war nga koo roy ci Sëñ Tuubaa. Moo tax bi mu waxee lii mu ne fansurhu fi jawaahiril maani, li ma wax nag maa ngi ko tuxalee, maa ngi ko jëlee ci jawaahiril maani, ku dem fekk ko li cheikhina al muazzami Tijaani, sunu sëriñ bu màgg ba Cheikh Ahmad Tidiane, mooy ay waxam moo nekk ci jawaahiril maani. Kon mbokk yi, lii lu am solo la, bañ a sàcc kàddu nit, nit wax dara nga jug nettali ko te doo wax ne maa ngi ko jëlee ci diw. As gor du ko def, ab jullit du ko def, te Sëñ Tuubaa daawu ko def. Sëñ Tuubaa lu mu tudd lu ne bu fekkee nit jiit na ko ja, nee na lii maa ngi ko jëlee ci diw. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla nangul sunu koor, te Yàlla bu koor gi doon sunu mujj koor, nangul ñu sunuy naafila, jéggaluñu sunuy bakkaar, te def ñu dëgg dëgg ay jullit, def ñu dëgg dëgg ay taalibe. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.